Jafe-jafe yi wàllub waa kër aada ji daal di am, ñu daal di ci ànd ak Abdoulaye Koundoul, moom nag directeur des arts sortant, nekk itam njiit lu bees gu nu fal ca Sorano, ak Robert Lawood, musicien la di doxal, nekk président kuréel ga nga xam ne moom moo leen lëkkale ñoom ñi nekk ci réew mi di yëngu ci wàllu production. Sëñ bi Koundoul, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi alhamdulilah, maa ngi ci jàmm.
Tabarkal. Gan jàngat nga am ci fii nu toll, mu am xët-xët gu dox diggante kilifa yi ak ñi yëngu ci wàllu caada, ci aaye gi ñu leen aaye ñi waratunoo def benn yëngu-yëngu, te ndax dafay indi corona, te ñoom ñu lànk ni duñu defee dogal boobule?
Waaw, maa ngi lay di gërëm rajo bi vraiment si opportunité bii ngeen ñu may ñu wax ci loo xam ne lii actualité la. Muy laal ñoo xam ne ñii vraiment suñu njaboot la. Situation bi xam naa ne métti na, parce que it booy seet lu toll ci 9 weer wala 10 jëm ci 10 weer a ngi nii, liggéey bi ci war secteur boobu mënuñu ko def, ndax li nga xam ne dafa tàbbi ci àdduna bi yëpp. Ba mu tàbbee it, autorités yi xam nañ ne lii métti na, laal secteur yëpp, waaye particulièrement secteur culture, ndax culture la fa nekk, ku ne xam na ko, la muy jëfeek la muy def yëpp ay dajale ay mbooloo la. Muy loo xam ne lii feebar bi nanguwu ko. Kon il fallait ñu jël ay mesures. Ah, bi ñu demee ba yaakaar ne sax mbir mi, wax dëgg Yàlla, jeex na, acteurs yi daje ak ministre de l'Intérieur ak ministre de la Culture, ñu toog waxtaan ba teg benn protocole, ñu commencé di ubbi ndànk-ndànk. Li ñu njëkkoon def mooy ubbi li nga xam ne mooy restaurant yi, ñu di leen tuddee les débits de boisson en général, ne leen may nañu musiciens yi ñu mën di jouer foofu. Di amoon yaakaar ne bu tendance yi nga xam ne yi moo ñu mayoon ñu yegg ci loolu, su fekkoonte ne confirmé new, ñu gën a continuer espace yi nga xam ni day jël ay nit ñu gën a bëri. Malheureusement, nañ ko yaakaaree woon amul. Mu ñëw loo xam ni deuxième vague bi ñëw indi beneen réalité. Réalité boobu bu ñëwee aussi, en toute responsabilité, ñëpp dañuy dajaloo, ñu toog xool nan la ñu war a def pour faire face. Yaakaar naa loolu la ñu def rencontre yi, ñaari rencontre yi am yëpp ak ministre de l'Intérieur, ci sens boobu la woon, apprécier situation bi, ne lii moo fi am, nan la ñuy def, ndaxte nag ah, bala nga naan naam ah ne fa. Dund nag moo jiitu loo mënti gis, te li ñuy wax yëpp di ko digle pour nit ñi dund la, nit ñi mucc la. Suñu muccee ba pare, danañ mën a jubluwaat ci li nga xam ne lii moo ñu intéressé, ak li nga xam ne lii it vraiment mooy liggéeyu ñiy yëngutu ci caada ak aada ak cosaan.
Ñu daal di
Loolu moom mooy situation bi. La le ministre de l'Intérieur wax aussi, lu nit mën a dégg la. Ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal, ñi ngi surveiller. Bu ñu gisee tendance yi wàññeeku ci diggante bi, ñu am lu ñu bàyyi ndax may leen ngeen liggéey, waaye bu fekkente ni ma ngay continuer, dañuy wut beneen pexe. Loolu de, loolu rek mooy situation bi fi mu toll.
Ñu xool ak Robert Lawood, moom musicien la, président coalition interprofessionnelle ci wàllu production. Monsieur Lawood, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi lay fay, Malal, maa ngi lay gërëm di la sant ci invitation bi.
Tabarkal.
Maa ngi gërëm, maa ngi nuyu sama naataango Abdoulaye Koundoul. Di kii.
Tabarkal. Léegi gan jàngat nga am ci fi ñu toll ci seen diggante waa intérieur?
Bon, man li ñu jëlee ci intérieur, man sax bettuma, parce que gëm naa ne bari na fi ay demande de sitting wala ay demande de marche yoo xam ne ça n'a jamais été accepté. Mais man li ma bëgg a expliquer rek mooy ñun 10 weer a ngi nii wala lu ko ëpp liggéeyuñu. Te teewul mbas bi am na 17,000 cas. Xam nga am na 300 ak lu ëpp yu Àdduna.
Ñu ñàkk seen bakkan.
Te ñun liggéeyuñu, donc ñun on peut pas dire que ñun am na benn rôle bu ñu jouer ci affaire mbas mi. Bon, mais aussi dama yaakaar ne musiciens yi ba ñu juddoo ba tey musuñu am, bu ma nee musicien dama ne artistes yëpp, waaw. Même ba ci mbëru làmb yi. Yow xam nga li may wax. Ok, musuñu dund lu méttee lu mel nii. Ça veut dire que am na si ñoo xam ne bu dul woon seen njaboot, xëy na dem nañ xaru ji quoi, parce que lii dafa métti métti métti. Parce que koo xam ne amuloo benn yaakaar lu dul sa liggéey, ñu xaj la ko juróom juróom ci 10 weer ak lu topp, ah, amuñu sécurité sociale, amuñu allocation chômage, ngeen baal ma ci français bi. Ah, amuñu maanaam genre ndàmpaay yooyu.
Mais ndax jotoon ngeen ci koom yi ñu doon compalaate ci jamonoy corona ji bu mu njëkkee wulee ñaay ci réew mi?
Am na benn 127 000, xaw ma 126 000 yu ñu joxoon artistes yi.
Ku nekk.
Te sax waaw, ku nekk. Te loolu matul sax 1000 francs par jour ci 3 weer yi ñu njëkk a Kii loolu, maanaam artistes yi bi ñu ci jotee, seen borom loyer ñoo leen doon taxawu seen kër, jël ko yëpp yóbbu. Tu comprends? Loolu mooy li tubaab bi wax, c'est une goutte d'eau dans la mer. Xam nga loolu faj dara.
Dëgg la.
Tu vois le problème. Man sama li ma metti mooy bu doon dañ demoon ba war a arrêté activité yëpp, nañu arrêté activité yëpp. Maanaam ñu arrêté transport, arrêté marché, arrêté même jàkka yi. Ngeen baal ma, ah. Mais man je ne vois pas pourquoi ñun rek la ñu duut baaraam quoi, ne ñun daanaka dafa mel ni ñun ñoo fi indi coronavirus. Te maa ngi sant Yàlla, benn artiste jeewagul ci affaire boobu.
Da ngeen jàpp ñu dañ leen singali. Da ngeen jàpp ñu dañ leen singali.
Voilà, dañuy singali. Voilà, dañuy wax li kumba am ndey, kumba amul ndey. Man daal foofu laa ko jàpp.
Léegi lu ci ban pexe ngeen teg yéen pour ñu bàyyi leen ngeen mën a def seen ay yëngu-yëngu te da ngeen moytundi ko corona ji?
Mais amul pexe, ñun dañoo war a liggéey, mais ça c'est une catastrophe.
Waa liggéey naka? Liggéey ci naka tam? Naka ngeen di liggéey?
Mais liggéey lañ daan liggéey ñun, Malal, nga baal ma, ñun indi wuñ fi corona. Te favoriser wuñu facteurs yi. Maanaam ñun fa ñuy exercer suñu liggéey, nit ñi dañuy observer mesure barrière, dañuy observer distance. Distance yi am ci lieu de spectacle ma moo gën a baax distance yi nekk ci bus wala ci marché. Wala ci du ma nekk fi di lim, dañ fiy yàgg rek. Tu comprends?
Dëgg la.
Voilà.
Kon daal yéen nangu ngeen def seen ay liggéey, mais ngeen respecté règlement bi tegu ngir moytandiku.
Dañ koy respecté. Dañoo jàng, dañoo xam, et puis dañoo am ay message. Ñun bokk nañ ci véhiculer message yu baax yi nga xam ne day yee askan bi.
Tubarkalla, jërëjëf.
Quand même.
Jërëjëf monsieur Koundoul. Waaw, léegi ndax waruñoo seet nu ñuy def ba xajal diggante bi ñiy liggéey, waaye ña fay ñëw ñu wàññi ko, te itam ñooñu bu ñu dikkee ñu moytandiku ak respecté règlement yi?
Waaw, xam nga Malal, li Robert wax léegi, am na ci loo xam ne mun naa ko dëggal. Xam nga artistes yi, nañ jàpp ne mooy li catégorie bi njëkk a jóg conscientiser population yi, def ci sax seen xaalis pour nit ñi moytu feebar bi. Def ko si ay message, ñay théâtre def nañ ko, ñay musique def nañ ko, et cetera. Loolu wax dëgg Yàlla, il faut ñu reconnaître leen ko. Kon am nañu bu baax a baax conscience que lii moom vraiment dañ ci war a taxaw.
Tubarkalla.
Bi nga xamee ne sànq maa ngi lay rappeler ne bi nga xamee ne mbir mi xool nañ mu commencé di wàcc, ministre de l'Intérieur dafa leen recevoir, ministre de la Culture nekk fa woon, man mii la yebal ak secrétaire général. Ñu dem toog waxtaan, ñu ne situation bi dafa mel ni ñu ngi dal, kon nañu xool nan la ñuy def pour acteurs yi mën a commencé waat seen liggéey. Loolu moo indi woon arrêté bi gouverneur génne woon, may leen ñu commencé ne ci restaurant yi.
Tubarkalla.
Ñu ne woon bu ñu ko dawalee fii 2 weer 3, ñu toog évaluer, xool situation bu gënee wàcc, ñu jël yeneen jauge yoo xam ni dana dem ba si ay 500 ba 1000 places. Boobaa lu mel ni Sorano ak yëpp dinañ mën a reprendre. Waaye yaakaar boobu ñu amoon dafa tas. Ku nekk gis na situation bi ni mu bindoo. Mbir mi commencé ni di yéeg, di indi beneen situation boo président de la République sax taxaw na wax ne nañu leen góorgóorlu parce que li fi amoon ñun suñu économie mënu ko supporter bi.
Faw ñu toog, faw ñu toog
Su amee lépp dana nërmeelu.
Tubarkalla.
Kon loolu su amee, wax dëgg Yàlla, xam naa ne impératif bu jóg liggéey, ndax musiciens yi mal situation bu compliqué la ñuy dund. Da ngay gis koo xam ne ci instrumentiste la, su xëyee bu guddee mu dem liggéey am benn 7500, 5000 boo nga xam ne moom lay xëy suba gi bàyyi ko ci table tali bi, moom la soxnaam di yoon di jox ay doomam lekk, mu jël 2500 yi, boo liggéey mën ci jëlee taxi. Xam nga kooku bu ñu xëyee benn bés rek daal di arrêté si loo xam ne dañ coo woon dara, dafay métti.
Day métti, waaw, lay wala jërëjëf.
État bi xam na ko bu baax a baax. Te it président de la République xam na ko, moo tax mu instruire le ministre de la Culture nekk dama bëgg nga liggéeyal ma si benn plan de relance secteur bi, ñu suqali ko, xool nan la ñuy def ba mu mën a démarrer carrément, parce que jàpp naa ne li ñu si defoon ci ay xéewal terewul secteur bi dem day gën a continuer di gën a nërmelu rek. Nañu xool nañu ni gàttandoo loolu ba fexe secteur bi mën a jógaat.
Jërëjëf.
Ñu liggéey ci ak acteurs yi, ñoom ñëpp ñu dajale leen 3 fan, ñu réfléchir si benn plan boo xam ne bu ñu ko xaymaa ci xaalis war na jege 50 milliards. Kooku nag dañ koy jébal kilifa gi, mu xool nan lay def ak loolu, liggéey bi pare na.
Tubarkalla, jërëjëf, jërëjëf directeur, jërëjëf itam Raoul mi nga xam ne moom lañ doon jokkool ci yëf yi, di gërëm aussi Amadou Thiam mi nekkoon ci wàllub xarale wi, ajaratu Yacine Pouye borom anniversaire bu riis bi tey jii.